Jërë ngeen jëf. Ñu ngi leen di nuyu, leen ziar. Man nag di ngeen ma may ma wax ci kàllaama wolof, ndax damay bëgg a léeg-léeg suñuy wax mboolem seen sénégalais yi xam li ñuy wax bu baax a baax, surtout nag cérémonie bu amee solo nii. Ma jàpp ni ko doyen Mody Guiro waxee, c'est un tournant. Baax na ñu mun cee damay mottali rek ñuy wax ci kàllaama tubaab. Di nuyu ñi fi teew ñëpp, di ci jiital ñi nga xam ne ci gouvernement mi ñoo am compétence ci domaine bi, muy le ministre du Travail ak le ministre de la Fonction publique. Di nuyu yeneen ministre fi teew yëpp ci gouvernement bi, di nuyu mes camarades syndicalistes ni mu ko waxee, di nuyu également suñu partenaire du patronat. Xaw naa am retard ndax si suba dama woo le ministre du Travail ne ko mun ngeen def cérémonie bi sans moi. Li taxoon ma wax ko ko nag mooy dama jàpp ni lu ni mel, ku mu mel ni premier ministre waru cee nekk parti, waaye dafa war a nekk arbitre, dafa war a nekk garant, war a am équidistance ci ñaari parti yépp. Moo tax bi ñu toogee ba tey ma ne ko mun ngeen def cérémonie bi, ñun ñëpp ñu daje pale ci remise doléance yi. Waaye sànq la ma woo ne ma patron yi, parce que les vrais patrons moom mooy les centrales syndicales, ne nañ faw premier ministre ñëw. Moo tax nag xam naa ni amel ngeen ma añ, ndax jotuma añ, dama enchaîné rek ñëw. Ne ah, ministre bi nee na ma syndicaliste yëpp añ nañ ba noppi na wala ma wax léegi. Daje bi dafa am solo, dafa am solo ci fànn yu bari. Bi ci ëpp solo mooy réew, waa réew moo koy tabax. Waa réew ma nag du nguur gi kese, du pouvoir bi kese, waaye c'est l'ensemble des segments, l'ensemble des citoyens et fortiori l'ensemble des organisations représentatives. Moo xam patronat la ñu représenté, wala syndicat yi, wala milieu informel yi, ASC yi, organisation religieuse yi, mboolem seen rek luy kuréel. Bu dee li ci ëpp bokk, parce que unanimité moom jafe na mu am ci àdduna, waaye bu dee li ci ëpp bokk nañu yëg-yëg, bokk gis-gis ci li ñu war a def pour li ñu Yàlla boole ñun ñëpp muy réew mi, ñu tabax ko, defar ko, réew moom mën nañu am yaakaar ni dina sotti. Ñun nag dañu ne am na benn forme de gouvernance boo xam ne du doon suñu gouvernance. Bi ñu falee président Bassirou Diomaye Faye ba léegi, li ñu njëkk a wax sénégalais yi mooy gouvernance inclusive la ñu bëgg. Gouvernance inclusive nag tekkiwul ni ki ñu fal ak ñi ànd ak moom, ñeneen dañu war a décider à leur place. Kenn ku nekk am na cëram. Ñiy gouverner dañuy gouverner, ñiy opposé wu opposé wu ci wàllu politique, ñiy syndicat défendre les intérêts des travailleurs, ñiy patronat essayer doxal li ñuy war a doxal ci mbirum koom-koom, keneen ak keneen noonu. Waaye ñooñu waruñu évoluer en silo, parce que kenn ku ne pour li nga nekk ñoŋe soxla nga ñu ca des. Kon loolu bu amee, faw rek concertation am, il faut consultation am, il faut waxtaan di am, ñuy renouveler à tout moment nag suñu bokk gis-gis ci li ñu war a def ci réew mi. Loolu wax naa ko keroog, du politique, ndax ñi fi daje ñëpp nag, ñiñ ciy woo wala ñiñ ciy xool ñu xàmmee leen activité politique ñu néew la. Waaye politiciens yi moom ñu réew mi, bu ñu doxee tam laajte ba ñu jox leen, dañuy ànd ak mbooleem sénégalais yi, ba ci ñi nga xam ne sax ànduñoo ak ñoom, dañu war a ànd ak ñoom pour tabax réew mi. Moo tax il faut ñu génn ci image bi nga xam ne dañuy jàpp ni État bu wootee rek dafa fekk mu nekk ci situation faiblesse. Déedéet, état bu baax ci bi ngay nekk ci doole wala bi lépp di calme ci nga war a woote waxtaan, waaye doo xaar ba mbir mi lakk ngay woote. War nañu génne ci situation wu syndicat bu toogee ak état rek dafa am lu muy lijjantil boppam wala dafa compromettre boppam, ndax fii amul luñ fiy séddale, amul luñ fiy séddoo. Réew mi moo ñu ñor ñun ñëpp. Ñu génn ci image wit patronat bu jëflanteeg état rek ay marché yu jaarul yoon moo jaar ci suuf. En tout cas, sous notre régime, ce sera pas notre conception te du demee noonu. Lenn mooy suñu yitte, mooy suñu préoccupation, mooy yuy defar réew mi. Ci fànn woowu nag, damay fàttali ni man syndicaliste la. Ba may décider créer syndicat aux impôts, ñëpp dañu ne kii bopp bi am na lu ci manqué, ndax administration bu mel ni impôt ak li muy représenté ci stabilité réew mi, ci ministère des Finances, benn nguur du seetaan syndicat di fi am. Ñu jaaroon ci nag ci ay jafe-jafe yu métti. Am na ñu ci xam dara, ndax camarade Elimane Diouf bi xam na ci dara, ndax bi mu métti ba métti ba ñu menacé ñu CSA, daan nañu dem seen siège bi nekk booru Parcelle Soprim, fa lañ doon dem, ñu ñuy jox ay ficelle. Kon li taxoon nag ñu def option boobu ci jamono joo xam ne ñëpp image bu ñu jàppoon ci régime bu mel ni impôt mooy ku fa nekk rek tekki nga, mooy dañu ne woon bëgg nañu liggéey, liggéey bu jaar yoon, jëriñ suñu réew, waaye am en contrepartie luy faj suñu aajo, te duñu nangu ku ñu ger, duñu jël lu lewut, duñu dugg ci lu aram. Loolu moo ñu dugaloon ci syndicalisme. Ñëpp dëppoo nañ ni fonction publique kenn du fa dem yaakaar nekk fa milliardaire. Ku bëgg a nekk milliardaire, da ngay dem lamb secteur privé, donte du waa privé bi yëpp ay milliardaire nag, mais il y a un minimum. Su ma fàttalee lii, c'est pour dire simplement que ñun am nañu yëg-yëg ci coono travailleurs yi, parce que fa ñu ne woon lañ doon fay la moo ëpp li moyenne des Sénégalais di fayeku, te teewul yéegoon nañ ni war nañoo góorgóorlu pour am amélioration. Kon kenn gën nañoo am yitte ci mbooleem Sénégalais yi nag, mbooleem Sénégalais, fexe ba Sénégalais buy juddu, buy dund Sénégal rek di fi yeewoo, say aajo mun a faju, donte même boo nekkul million million.